Ñoo jor sax yu takk, ñoo jaraway te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay ya ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way.
Jërëjëf mbokk yi seetaan Bantamba TV, mbokk yi seetaan la 2STV, nuyu nañu leen bu baax a baax a baax, di leen bëggee. Am nañu mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen, di jàkkaarloo ak yéen ci li nga xamante ni yàgg nañu boole. Comme ni ñu leen koy waxee, mbokk yi, ñi ngi ci wàccaayu bis bu màgg ci làmb boo xamante ni làmb dootu ko fàtte. Ñi ngi ci wàccaayu bis bu màgg boo xamante ni ki ko tëgg doomu réew mi la, bokk ci kenn ci ñi nga xamante ne ni nee nañu dañuy jël seen li ñuy liggéey ci beneen domaine dugal ko ci làmb ngir jàppale xale yi. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñi ngi jël seen doole di ko def ci làmb ngir suqali li nga xamante ne mooy sunu cosaan ak sunu aada, muy Jibi Njaay, borom Jibson Production. Ñu koy siyaare bu baax a baax a baax. Mbokk yi, mu wooñu tey ci bisu le 26 décembre ci arène nationale. 26 décembre nag, comme ni ma leen ko waxee ci publicité bi, bis la boo xamante ne nii ñu ngi koy wala Jibi Njaay bisam bi bis la boo xamante ni làmb mi ngi koy bàyyi xel ndax ñi mu ciy sargal. Bu ren bi nag doon loo xamante ne lu doy waar la, ndax dafa jël xale yi gën a xareñ wala xale yi nga xamante ne ci ñi gën a xarañ ci seen génération la ñu bokk, mu boole leen. Bu ñu leen waxee grand combat bi, Saba moo koy bëre. Saba kenn dootu ko présenté ci làmb. Saba xale la boo xamante ne gis ngeen combat yi nga xam bëre na ko yëpp, bu ci nekk ni mu daanee ñi nga xamante ne noonu la ñoom lay bëreel. Mu nekk xale boo xamante ne xale bu am yoonu làmb la, mu boole ko keneen koo xamante ne mi ngi géejawaay, ñu koy faral di woowee ndaamali. Mu doon xale boo xamante ne xale bu xarañ ci li muy def la, xale bu jox ful la li muy def la, te xale bu bëgg li muy def la. Mathia Pereira kon écurie Waalo ak écurie Jàmbaar bu Yaraax, ñoom ñaar mbokk yi ñooy daje bi su le 26. Mu doon drapeau Pape Mamadou Mbaye, sama raq ki nga xamante ne moo topp ci man, maa nàmp jox ko mu nàmp, muy sama raq di sama xarit, di xale boo xamante ne xale bu mérito bis bi la. Yàlla na ko Yàlla lafal cat te Yàlla may ñu fekke ak tal ba ñu yegg ci bis ba. Maa ko représenté ci plateau bi. Mbokk yi, ci bis boobu Jibi Ndiaye def ci sargal première édition drapeau Pape Diouf. Pape Diouf di candidat Yewwi Askan Wi ci maire bu Dakar Plateau. Comme ni leen koy waxee rek, réew mi doon na réew moo xamante ne nii nit ku deful lu baax, waa làmb du ñu jug pour sargal la. Nit ku deful li nga xamante ne nii def nga, ku deful dooleem ci ndaw ñi wala ku deful tempsam ci ndaw ñi, waa làmb yaakaar naa ne amuñu temps di la sargal. Ba tax na bu Jibi Ndiaye jógee sargal Pape Diouf, c'est parce que Pape Diouf liggéey na li tax ñu war koo mën a sargal ci bis boobu, bisu le 26. Ba tey mu dox combat boobu dox ci diggante Boy Bissau ak Caatu Kayre, muy combat bu doy waar. Waxoon naa leen ko ci signature, ci présentation ba ci arène nationale. Ñoom ñaar boo leen xoolee da ngay foog ni sax différence de taille ak poids la, waaye billaay bu nu sumee ko baat bi sifflé di nga xam ne ñaari ndaanaan la ñu boole. Ñaar ñoo xamante ne nii Boy Bissau mi ngi nekk écurie Tivaouane Peulh, Caatu Kayre mi ngi nekk écurie Dalifort. Mbokk yi, ci bis ba ñu ci sargal sama xarit ki nga xamante ni le futur maire de Rufisque Nord, muy Baye Mor Fall, borom ànd defar sa gox, doon koo xamante ne nii Bantamba bi passé gis ngeen li nga xamante ne liggéey nañu ko ak moom, dem ci Rufisque fekk ko fa, waa Rufisque gépp génn ànd ak moom, wan ko ni li nga bëgg ci Rufisque ñu ñoo la ko gën a bëgg te yàqamti nañu ko. Muy koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko, lafal ko cat ba li nga xamante ne bëgg na ko ci mairie Rufisque Nord, sunu borom defal ko ko. Mbokk yi, combat boobu mi ngi dox ci diggante Boy Sébi ak Naxaat 2, muy combat bu am solo. Drapeau Modou Diouf, candidat commune bu Caaxaar, moom it comme li ma leen wax rek, ku deful dara doo dégg dara, te lu koy lu yëngu rek li ko yëngal moo ko ëpp doole. Ba tax na bisu le 26 bis la boo xamante ne bis bu am solo. Pape Guy gi moom moo koy bëree Karbala. Ñeneen ñi ci nekk, Moussa Guy gi dina ci dajeek Dictionnaire, Omar Ndiago dina ci laaleeg Ama 2, Ndigal dina ci dajeek Ama Diko, Garga 2 dina ci dajeek Ngel John numéro 2, Boy John dina ci laaleeg Boole 2, Grenade 2 dina ci daje ak Caatu Siteu. Waaye comme ni ñu koy defee saa su nekk, bu bis yu mel ni amee, dafa am koo xamante ni ci làmb bu teewul ci bis yi wala bu jàppul ci bis yi, daanaka bis yooyu doxul, muy suma ndijaay Abdoulahat Ndiaye. Ngeen gis tous les promoteurs authentiques de lutte, lépp loo xamante ni ñu ngi ciy yëngu, mu jiitu nekk ci kanam. Ma lay siyaare bu baax a baax Ndiaye, di la bëggee. Bisu le 26, comme ni ñu ko waxee woon rek, bis la bu màgg ci làmb. Maa ngi lay siyaare.
Mamadou, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay fay, di wax asalaamaaleykum, di nuyu assistance bi teew fii yëpp, di jiital ci nuyoo bi vraiment commandant Thioune mi nga xam ne mi ngi ànd ak police bi, seen taxawaay rafet. Parce que souvent xel day fattu. Te ci ñoom la ñu war di tàmbalee. Parce que ñooñu yoral kaaraange gi ba ñu mën a nekk à l'aise. Kon ñu ngi wax mention spéciale police nationale.
Di nuyu aussi di ziar Bantamba TV, du ñu gulet. Sunu kër la, muy kër gu ñu am fierté pour di fi ñëw.
Ndeysaan.
Di gërëm aussi sunu parrain yi nga xamante ni vraiment mat nañ li ñu doon. Parce que parrain boo xam ne da nga ko jox bés. Wane nañ ni mbër yi koy bëri sa ñoo leen gën a bëgg bés bi. Parce que 9 heures fi la leen fekk.
Ndeysaan.
Ñu leen di masaw, di leen baalu àq, di leen jéggul, ndax xam nga làmb noonu lu tëddee. Mbiri mbër la. Ñii dañuy am retard, ñii ne ci tali bi ak fi jamono toll. Boo teelul jóg, jamono ji dafa xat. Kon nag ñi ngi nuyu ñëpp, Mamadou, di sant ñëpp, waaye di gërëm suma xarit, suma doomu ndey, muy Jibi Ndiaye. L'enfant chéri de Bawol, borom Sewlef, ñu ngi koy nuyu, sunu xarit, nit ku neex àndal. Nit ku baax, nit ku modeste. Nit ku bëgg nitam, nit ku am vraiment cër ci ñi muy àndal.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy gërëm, di gërëm aussi Huile Zador, li nga xamante ni vraiment ku ne xam na ni moo jàpp ci bés bi, muy Abdou Aziz Ndiaye, sunu frère. Ak doomu ndey su Gibson Production, di suñu rak muy Baye Ndiaye.
Baye.
Di gërëm ñëpp, di gërëm suñu président authentique de lutte, muy Modou Dieye Sène. Waaye nag bu ñaaw bu ñu ziyaaree ñoo ñëpp ba pare nag, ñu jëm ci bés bi vraiment, muy bés boo xam ni bés bu le 26 di dimanche, di am fële ci arène nationale. Diggante ñaari xale yoo xam ni bokk nañ ci xale yi mën ci seen génération. Ñu prouvé toog ci ay ndam, am fu ñu bëgg a dem, ñu xool ni njëriñu làmb la, ñu andi leen. Muy diggante Mathia Préra ak Saba. Kooku nag ñu koy tuddee aussi sunu jarbaat, sunu xarit, sunu doom, sunu lépp, muy drapeau Pape Modou Mbaye. Nga xam ne bii mooy, mën naa ne, troisième édition. Gibson di ko def ak moom, muy xale bu yaru. Parce que moom technicien la di liggéey. Donc ñuy gis li muy liggéey, rafetlu ko, moo waral Jibi jëkk a volontaire yu jëkk tudde ko.
Ndeysaan.
Gis ngeen ci biir les 30 ans de Gaston Production. Am ay décoration yu ñu ci war a def. Sunu xarit, sunu frère Pape Diouf am na ci drapeau. Waaye ki nga xam ne mooy Baye Mor, wax nga ko, fekk nañ ko barki démb Rufisque. Kontaan ci moom ndax jox nit cër, fekk ko fa mu dëkk, ci ngay gën a xam cëram ak Keroog bañ ko fekkee Rufisque, génn na, ay mbokkam génn, war nañ ko Bantamba passé.
Dëgg la.
Di ko nuyu aussi, di ko ziar moom it, wax dëgg Yàlla. Nit ku baax la Pape, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Di nuyu ñi nga àndal, nuyu délégation bi yëpp. Vraiment di la wax ni le 26 daal, Mamadou, bés la boo xam ne liñ ci bëgg bari na, liñ ci bëgg def bari na. Waaye di la wax ne quatre combats yi rek la ñu andi tey. Muy diggante Karbala bi. Gis nga ko ak Pape Guy gi.
Yee.
Ah, nga gis aussi Naxat 2 ak Boy Sebi. Waaye gis Caatu Kayre ak Boy Bissau. Nga moo nga gis aussi Saba ak ki nga xam ne mooy Mathia Préra.
Waaw.
Mu leer la ñun ñi toog fii, amu ci kenn ku mën ni di way favori. Ñii ne fii yëpp, ku ci ne mën ngaa yóbbaale ndam, mën ngaa yóbbaale Defet.
Maa la wax lii.
Donc loolu nag mooy làmbi naatago. Dañuy ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Le jour J, le 26, am nañ ci ay décoration. Commandant Thioune mi wax naa la ko sànq, ci moom laa ubbee, dañ ko war a delloo njukkal ci bés bi. Bada John dañ ko ci war a delloo njukkal. Liiru Jaan defoon nañ ko, defati ko. Donc acte yooyu la ñu am pour di ko def, parce que bu leen fàtte, le 26 dañuy jóge le 24 décembre muy fête, le 24 décembre, le 25 di fête. Bu ñu xëyee ci dimanche gi nag, ñu daal def fête bu mag bi. Muy ci combat bi. Mais mu daal journée bi am na ci fierté lool.
Macha Allah.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaye rawatina tam aussi ñu ngi nuyu sa xarit, sa doomu ndey Dame Guèye.
Sama lonko.
Ay Gibson daal.
Waaw.
Ñu koy ñaanal jàmm ak wér. Ndax nit ku baax la te nit ku dëggu la.
Ndeysaan.
Te dëggu ak jub boo ko soxalee, sunu borom dana la lu ne mën na laa bett ci àdduna. Gibson fi mu tegu foofu la, Yàlla na Yàlla dolli suturaam. Mamadou, ba ci kanam, kontaan nañu trop.
Kontaan nañu
Di nuyu aussi tam ñi ànd ak mbër yëpp. Di leen féliciter ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Macha Allah, am na solo. Joxal ma Gibson micro bi. Mbokk yi, bis bi nga xamante ne mooy bisu le 26, moom Gibson moo ko woote, gayndek seew lef gi, comme noonu koy waxee rek. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama ndiyaay.
Modou Mbaye, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nu bokkat plateau bi, di nuyu Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne sama xarit la, di sama wëllëre, di lépp ci man. Ginnaaw bu nuyoo, ñu ngi nuyu premier grand combat bi, drapeau Pape Modou Mbaye. Nga xam ne sama wëllëre wu yàgg la. Nga xam ne bi ma commencé làmba ji moo dikk taxaw di ma jàppale. Mu nekk troisième édition ci moom. Di nuyu Pape Diouf mi nga xam ne sama xarit la, ñoo bokk gox. Mooy soxla mairie Dakar Plateau. Nga xam ne dafa am tranga yoo xam ne ni da koy séq ak waa Rëbës. Bi mu doonul dara, nekk ca dëkk ba, nekk ca gox ba, di leen jàppale. Nga xam ne ñoo bokk génération, ñoo màggandoo. Muy sama xarit, di sama lépp. Di nuyu Baye Mor. Baye Mor nag, bu may wax ci moom, li ñu séq dafa bari. Parce que sama xaritu benn bakkan bi may àndal muy Alaaji Njaay, doomam la ko may, muy sama xarit, di sama wëllëre. Nga xam ne dafa soxla Rufisque Nord, ñu ngi ñaan Yàlla jox ko ko. Di nuyu Modou Diouf.
Modou Diouf mi nga xam ne mi ngi dëkk Caxar, nga xam ne sama mbokk la, di sama lépp, di xëccoo mairie Bambey. Nu ngi koy ñaanal suñu borom jox ko ko. Di nuyu mbër yi nga xam ne ni ñoom leen nekkat fii, di kontaan ci bis bi, di la xamal ne daal Pa Modou, bis bi ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu na ci ak jàmm, ñu préparé ko ak jàmm, Yàlla defal nu ci sutura ak ndam.
Amiin.
Foofu daal lañ yemagoon.
Foofu la ñu yemagum.
Waaw.
Macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Mbokk yi, comme nañ leen ko waxee, drapeau Modou Diouf, candidat bu commune de Thiakhar, Pape Guy Gui moo koy bëre Karbala, te ñoom ñaar ñi ngi jàkkaarloo. Daa mel ni mën nañ toog rek de, jarul jóg. Ah Pape, mën nañ toog, jarul jóg. Technique bi nee nañ ngeen toog. Pape Guy Gui, nuyu naa la.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi lay fay, di nuyu ñu teew fi ñëpp, di nuyu suñu grand Abdoulaye Ndiaye, Matar Ndiaye, suñu papa père commandant Thioune, di nuyu mbëri toog fépp, di nuyu sama adversaire, di nuyu waa benn baraag yi ma jógee, di leen tàllal loxo ci combat bi. Gis naa taxawaay bi ñu taxaw. Ñu ko dooleel. Foofu laa yemagum pour l'instant.
Foofu nga yemagum. Mbër saa yi nuyu na ba nuyoo la, ba nuyoo na ba nuyu la, acca.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Modou Mbaye, maa ngi lay fay.
Karbala.
Maa ngi nuyu samay ñaari waajur, di nuyu assistance ma fekk fii yëpp, suñu père Matar Ndiaye, père Abdoulahad Ndiaye, père Thioune ak autorité yi fi nekk yëpp, ak Gibson production, di nuyu Pape Guy gi ak mbër yi fi teew yëpp. Waaw, di nuyu waa Pikine bi ma jóge. Xam nga, di woo ñu ma war a woo yëpp, muy waa Pikine, samay xarit, samay frère. Waaw, ñu ñoo jàppale sama combat bi diggante Pape Guy gi, Birane. Waaw, may ñaan Yàlla defal ma ndam.
Pape Guy gi.
Birane Ka.
Birane Ka.
Waaw, sama mbokk pël la.
Ah.
Man si laa sant, moom mu sant Ka.
Ah, Pape, xam nga turam moom?
Xaw ma turam, waruma ko sax.
Ousseynou laa tudd.
Ousseynou Sy.
Waaw, mën naa ma xam turam, mais man sa tur considéré wu ma ko. Li ma
Tey leen micro yi ngeen waxtaan ci, parce que li ngeen wax am na solo.
Turam moom intéressé wu ma quoi. Li ma intéressé ci bis mooy ma jóg, sama waa koñ jóg comme ni ñu daan jógee, Yàlla may ma dem ci kawam.
Waaw, làmb moo baaxoo loolu rek. Ñun làmb la ñuy def te dañ ko bëgg, gëm ko, sacrifié wu lu bëri, am lu ci bëgg, am fu ñu teg suñu bët, bëgg fa yegg. Te dama war a wane sama bopp, il est temps, te ci kaw Pape Guy gi mii laa koy wane, incha Allah rabbi.
Modou Mbaye. Man benn baraag laay waree.
Benn baraag Pikine moo ko jur.
Kii li ma làmb jaral, mun naa waat ci Yàlla jaralu ko. Yow da ngaa dem ba sonn, mënoo dem, nga toog. Te bu arbitre wàccee loxoom suñu diggante, di nga mel ne fas uy bañ.
Waaw, lii Lii yàgg nañ ko gis ci làmb.
Alxuraan lu leer laa lay wax. Waaw. Dama bëgg nga déglu ma.
Damay ñaan Yàlla le jour si Yàlla may ko wér, may ma wér, kàttanu suñu borom, ma daan ko ñibbi, incha Allah.
Soo paree nga may ma ba Karbala, li la dugal ci man xamoo ko, waaye man xam naa ko. Woote nga fu ne, laajte fu ne man maay kan, taxul nga xam man sa koñ laa reere démb si maire bi jaay ko foofu. Lu leer laa lay wax, billaahi wallaahi taalaay, koñam laa reere. Te ticket yi ma jëloon ci làmb ji, koñam laa ko jaayee.
Comment?
Waaw.
Eh, kii koñom da nga ko faa mën a ëpp supporter.
C'est impossible, Modou Mbaye.
Du ma comédien, du ma jouer théâtre.
C'est impossible.
Li ma lay wax nii lu leer la. Koñam moom xam nga bu baax, fekk na ma ko ba taay. Li may daj doo ko daj. Yow téer ngay liggéey, man minebar laay liggéey.
Juum nga. Man du ma téer.
Damay yaru Ciment ndox ba ngoon
Non, man du ma téer, juum nga. Man si aluminium laay liggéey.
Ciseau ngay téye, ciseau.
Non, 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 juum nga. Moo tax ma ne la daanu nga.
Da ngay wax ak ku la xamul.
Amul maire bu jaaral.
Man xam naa la bu baax.
De un, mënoo ma fa ëpp supporter ndax fa laa juddoo, màggee fa, yaroo fa.
Sa koñ laa reeree, wala bu ñu ma jox fa laa ko jaayee. Barki alxuraan, te kaar yi dañuy départ.
Man fa laa dëkk.
Xam nga yow man ngay laaj foo dëkk te nga fekk ma sa koñ nuyu ma.
Non, non, foofu du sama koñ.
Yow fekk foo ma fekk nuyu ma.
Fa laa la fekk.
Xamoo ko.
Ci banque bi laa la fekk.
Nañu waxtaan Maa ngi sa Banque
ngay liggéey. Non, dañuy waxtaan. fa laa la fekk. Man Rudis laa dëkk, jàkkay ndànk-ndànk.
Waaw, moo tax nga war a tey rek, moo tax nga war a tey sa koñ. Bu soobee Yàlla, la ma fay jëlee doo ko fa jëlee. Li ma bëgg nga xam ko.
Rudis laa dëkk, jàkkay ndànk-ndànk. Man fi ma ko fekk, dama doon dem gis ko, mu nekk sama mbokku mbër, ma wasu ak wàcc nuyu ko.
Macha Allah.
Saafante.
Oh, loolu rafet na waaye.
Mais daanaka bu nee sama koñ la, mën na nekk sama Pikine.
Fan nga ko fekk? Fan la ci fan?
Pikine Rudis ci SDE bi.
Ci SD, ok.
Ak sama fi ma dëkk, su ma fay dem damay jël oto.
Boy SD ak nànk-nànk sore na de.
Waaw, sore na, mais benn la rek, parce que am naa fa ay supporters. Pikine fépp laa am supporter, ndax dama fa am ay nit sekk ak ñoom lu baax.
Dama laa bëgg xamal ne la bala ma jox sa koñ laa ko jaay.
Mais dafa ma téye.
Loolu yëpp amul sens. Karbala, Nañ dégloonte rek.
Léegi waa léegi, ok.
Waaw.
Léegi bolok ko nga ko jaayee fa la dëkk dëkk foofu, ok. Léegi combat bi day am raak wala doo am raak?
Combat bi.
Raak.
Lépp lay am. Moom mi xam na ne combat bi day am lépp.
Karbala, waxal si loolu, da ngeen raak.
Bëre door lañu wax ah.
Lépp lay am.
Bëre door lañu
Te boo taxawee dëggal sa bopp di nga mel ne fas yu bañ, lu leer laa la wax. Gis nga fas wu ndaw yi tàggat muy bañ.
Man Modou Mbaye, kii li muy indi intéressé wu ma.
Fu nekk lay jaar ak sareetam.
Xam nga la moom intéressé, li ma war a jëf si jour làmb ji.
Defet bi nga war a jël si, da nga koy jël si bu soobee Yàlla. Bu gaawee da nga koy jël si, bu yeexee da nga koy jël si. Noo def da ngay daanu, boo xeexee di nga daanu, boo bëree di nga daanu. Man lu leer laa la wax. Bi nga doon contact écurie Falaye Baldé, may toog di seetaan, dafa yàggul dara sama kanam. Man xale bu ndaw laa, da ngaa dem ba sonn mënoo dem. Samay grand ñoo nekkoon écurie Falaye, nga nekk fa ak ñoom, mooy ñëw di leen seetaan entraînement. Di leen nuyu bu baax, ñoom booy yëpp, sama gars, ñoom Jakalaar, ñoom Sële bu ndaw. Karbala, xam naa la bu baax te xamoo ma. Yow yaa gën a xam sa jëm boobu ne yow mënoo maa daan. Xëy na say supporter rek.
Modou Mbaye.
Bëgg nag ma boo bokk ci ñi la daan moo tax nga jël ma.
Man maa ko monté.
Te incha Allah rabbi dama lay daan.
Man maa ko bëgg. Ñoom dañoo dugg sama écurie, am lu ñu fa def. Géant bi Caatu Kayre daanoon moo ko dugg daan Amouraas. Amouraas sama nawle, sama naataangoo la. Man maa bëgg combat bi.
Teel micro bu baax.
Di ci woo waa Pikine yëpp nag.
Noo def da
Aca, woote waale.
Waa Pikine yëpp.
Soo bëree dama lay daan.
Jiital ci monsieur le maire.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu woote. Pape.
Ñu déglu rek, ñu déglu. Le 26 soretul, moins de 10 jours. Kon wax ju bëri jaru ko. Loo ma yàqamti benn rek, yàqamti naa la fukk.
Loolu léegi lay gën a neex.
Voilà.
Bu doon léegi.
Modou Mbaye.
Waaw.
Lay gën a neex.
Maa ngi woo waa Pikine yëpp. Di ci jiital waa Axlu Rijal fi nga xam ne fa laa bokk. Waaw, ñu ànd ak Cheikh Rijal, Cheikh Rijal Kara, di ci liggéey liggéey bu am solo. Di woo monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, maa ngi koy woo si combat bi parce que dama dëkk ci taaru stade bi. War a mobiliser mbër yi bëre grand combat bi sax, waruñu ma ëpp supporter, kon dama war a woote. Di woo Pape Gorgui Ndong, di woo Magay Seck, monsieur le maire, di woo maire Nogoy Seck, di woo Cheikh Tidiane Thiam, ñu jàppale ma sama combat parce que dama nekk doomu Pikine, di représenter Pikine ba drapeau Pikine. Di ñaan Yàlla may ma ndam ci kaw Pape Guy gi. Di woo ñi may àndal nag, ku ci mel ni Fils Dioum, man maa ngi koy woo. Di woo Cheikh Omar Sall ak ñoom Cheikh Diouf, Laye Diop, Mama Sow, ñëpp ñu ñëw jàppale ma si bis bi, ma am ndam incha Allah rabi.
Aca Pape, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa benn barak, ñoom ñëw nañ ba pare sax, xanaa dañuy xaar jour ba ñëw rek ñu ñëw mottali def ni ñu daan def. Di woo sama xarit sëñ Ablaye Diop borom xaas, gis naa ni ma taxawoo, jox na ma xaalis bu bari si combat bi. Sama maman Salba Dam, gis naa ni ma jàppalee, jàppale na ma bu baax a baax a baax. Waa benn barak bàyyi ma kenn, ay ñoom Mansour Sow, ñoom Alaye Soumaré, gis naa xaalis bi ma may quoi. Li des mooy ma rempli sama contrat daan gan gi ci kàttanu Yàlla dinaa ko daan, dinaa la wan le 26 man maa ko moom. Di woo waa Fatick, waa Mbin Yaat, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, Mbin Mbisaan, Mbin Njaga Ñilaan, waa Joyin, maa ngi leen di woo bu baax, waa Kër Martin, ñu ñëw génn jàpp si combat bi, waa Casamance, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay. Li des daal mooy le 26 arbitre bu génn suñu diggante, ma daan gan gi, ñu continuer nekk suñu leneen, te incha Allah rabbi noonu lay demee.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen ñaar, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. C'est juste rek Bantamba TV la am, mbokk yi, li ngeen di seetaan ni signature de contrat yi fii la war a yegg si, mbër yi waxtaan, échanger, waxante li ñu war a def ci bis bi, mais lépp rek ci calme, lépp rek ci fair play, macha Allah. Mbokk yi, dañuy dem ci beneen combat bi nga xamante ne nii moom mooy combat wu ah waaw par waaw ci combat waaw. Ok, jërëjëf, enregistrement la, heureusement sama ndiyaay Abdou Lahad rectifié waat na ma. Jërëjëf mbokk yi, day dem ci ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Mor, sama ndiyaay. Combat Baye Mor moo si topp, te Baye Mor demoon nañu Tëngéej fekk ko fa. Monsieur Diouf, baal ma rek, joxal ma monsieur Fall micro bi, ndax les deux futurs maires tey ñoom ñaar ñoo daje ci plateau bi. Yàlla leen Yàlla def maire yéen ñaar ñëpp ci barki yonent bi, parce que changement lañ soxla ci gox yi ñu nekk, muy sama gox ak gox bu mu mën a doon. Yéen ñaar ñëpp Yàlla na leen Yàlla samp fi ngeen nekk ci barki yonent bi. Baye Mor, te yaa ngi ci Bantamba TV, ma dalal la ak jàmm, ma dalal la ak jàmm. Ma bëgg nga redressé wu waat rek, nga baal ma nga toog waa. Ayca.
Merci.
Aha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaw, kontaan nañ ci yow.
Ana waa Tëngéej?
Waaw, mais ñu ngi lay laaj, gars yi ne il faut nga dellu si.
Waaw, il faut que ma dellu si incha Allah. Tey nga gis làmb, bon, tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci làmb, nga jox ñu sa avis, naka nga gisee làmb, xale yi ni ñu dawandoowee song ko, lan nga gis ci làmb?
Waaw, làmb gis naa ci lu rëy, mais malheureusement am sama gis-gis taxawaay bu bari def ci des. Donc xam nga Dëkk amul lu ëpp jeunesse. Te majorité bi yëpp làmb la ñu bëgg. Mais malheureusement li ma gis mooy encadré wuñ ko. Loolu nag buñ ko waxee dafa am ñu bare ñu ko làmboo. Muy autorités yi d'abord, ñu koy organiser, promoteurs yi ak mbër yi. Donc man jàpp naa ne laaj na jot, jaroon na sax pour man li gars yi def ay séminaire ci yeneen ak yeneen yi. Lii moo war a nekk séminaire yi gën a favoriser pour waxtaan ci, parce que gis naa ni buñ ko defaroon lu baree baree bare mën na ko yóbbu ci Sénégal ci kanam. Ci yeneen domaines yi ñu sonn pour ay tourisme ak yëpp. Lii moo gën a efficace pour ñu yegg.
Pour mën a jaay yu bëri.
Atteindre ci li ñu soxla. Donc c'est ça.
Macha Allah, ci côté tourisme bi wax nga lu am solo, mais tey xale yi nekk Rufisque wala ñu nekk Rufisque Nord, lan lañ mën a xaar ci Baye Mor Fall tey jii, ci ñoom ñuy yëngu ci sport, ci bu Baye Mor amee li mu bëgg foofu?
Waaw, xam nga mënoo ànd ak ay nit ba pare ñu bëgg dara te demoo ci li ñu bëgg. Xam nga lu foofu mooy problème bi. Mu mel nit bëgg dem Dakar nga koy yóbbu Kaolack. Donc ça pose problème. Donc jeunesse bi li ñu bëgg, da nga war a am benn politique boo xamante nii foofu ngay jëm ak ñoom ba pare defar ko, organiser ko, mu amal leen njëriñ. Parce que tamit man dama gis ne ñu ci bari dañ ciy dem nii rek pour la forme ak tamit engouement bi, mais xamuñu sax li ñu war a def lan la ak tamit fan la leen mbir bi war a yóbbu. Donc te loolu mooy danger bi pour man, mooy nit ki lépp lu muy nekk à bas âge, même boo amee 7 ans sax, war nga xam ni kat yow ci li nga nekk nii, fi nga ci nekk fii la lay yóbbu. Donc parce que pour man jàpp naa ne waruñoo am ñoom temps 5 minutes, ñun ñëpp tamit waruñoo am temps bu ñu perte. Te waruñoo xam fi ñu jëm. Donc ba tax na jàpp nañ ne ñun bu ñu jëloon mairie bi, dina am politique bu wér bu wér ah bu wér boo xam ni ci domaine sport yëpp dina nekk loo xamante ni lu fiable lay doon, ba nga xam ne muy làmb, muy football, muy handball, muy karaté et tout, dina nekk loo xamante ni dinañ ko teg ci benn cadre boo xamante ne nii dinañ xam ni defar nañ jeunesse bi, am nañ avenir wala am nañ tamit espoir ci seen li ñuy bëgg a pratiquer.
Macha Allah, muy lu am solo. Bisu le 26, wàccaay gi fu ci waa Rufisque toll?
Waaw, kooku moom xam nga man gars yi moom li ñu may tooñee neen macha Allah dama mën bis. May ragal sa waay embouteillage am foofu de. Donc bon, xam nga man dama naan toujours ku ma dóor moom damay fayu. Donc te sa waay dafa ma bëgg a dóor, mais dama ko nangu affaire yi moom. Dinañ ko préparer bu baax nag, parce que tamit nit amul bisam bu la ko joxee ne la yow laa ko cërale, loolu deseetul la dara. Donc dañu jàpp ne loolu mooy lépp pour man ci àddina, parce que tamit sunu dund bi loolu fi am mooy teraanga. Joxante teraanga, defante lu baax, xamante ci lu rafet. Donc dama jàpp ne loolu bu la ko ñu defalee rek deseetul la dara. Donc luñ ci man dinañ ko def incha Allah ba mu xam ni kat ñun ki mu ko jox, wax dëgg Yàlla mérité na ko.
Xale yi seq bisu le 26, am nga ci bis, mais ñoom ñëpp sa ay raq lañu. Ban message nga leen di wax?
Waaw, defe naa bi passé waxoon naa ko. Xam nga maa ngi dégg léegi commandant di wax ci loolu, di ko wax ci avant ñuy commencer émission bi. Ñoom d'abord dañu war a xam li ñu am, parce que ñu fi toog ñëpp ay kilifa lañ. Donc d'abord li may njëkk a wax mooy ñun ñoo leen fi njëkk. Donc ça veut dire que ñoom kon xamuñu li ñu yor lan la. Te gis nga nit lépp loo yor te xamoo ko, wala xamoo noo ko war a téye, du la amal njëriñ. Donc man dama jàpp ne ñoom tamit ñu baal ma ci wax ji, parce que samay frère lan, samay lépp lan, samay jarbaat lan. Dañu war a conscient ci li ñuy def, parce que li ñu am mooy seen lépp. Wala boog pour man jàpp naa ne kon wala ñu bàyyi ko, parce que nit lépp loo nekk, war nga ci def loo xamante ni ki lay xool, wala ki sa nawle bi nga ciy àndal, am nga ci fulla, am nga ci fayda, ba nga xamante ni moom day xam ni boo demee mu dem, boo demul mu dem. Parce que tamit ñoom bu ñu amul détermination boobu, ñi leen di gunge ci loolu ñoom tamit du ñu am détermination bu toy noonu. Donc jàpp naa ne ñoom ñoo fi waroon, bu ñu nee 8 heures, ñoo fi war a ñëw 7 heures. Bu ñu nee dañuy defar pour làmb ji baax, ñoom ñoo war a wone ay exemplaires yu rafet yoo xamante ni tey jii Autorités yi, ñi kilifa mag ñi, dañ seen xel day dal te duñu sonn, kenn du sonn. Ki nga xam ne tamit bokkutul woon wala bugg ci woon dugg wala mosu ci dugg, dina am ne kat lii investissement la wala tamit mën na ci jàppale ndawam. Donc mais yooyu bu amul, affaire bi jaxasoo. Donc yow da ngay dem ba nga xam da nga naan kat lii moom du cëru ñi nga xamante ni comprendre li ñuy pratiquer. Donc loolu daal man pour man jàpp naa ne ñoom ñooy affaire bi. Gars yi ñuy wax rek, dañuy wax ministre bi, wax promoteur yi, mais ñoom ñooy affaire bi. Ñoom bu ñu bëggee mu baax, mën na baax pour man.
La preuve, mbokk yi, ñi ngi jub ay élection te képp koo xamante ni nii candidat nga, bëgg nga ci fës. Te la majeure partie ñi ciy fës ci làmb la ñuy jaar wala làmb bokk na ci li lañ ciy fësal. Ndax yaakaar naa ne journée bu mag bu ñu ko tuddee kenn koo xamante ni mi ngi yëngu ci wàllu politique, loolu yaakaar naa ni moom daf ciy yëg boppam bu baax a baax. Ba tax na message bi mu lancé mbër yi, message bu am solo la. Message bi dañuy enregistré rek, nañ coupé. Papa, defal li nga bëgg a def. Kan kii? Pa Modou kan? Mu dem na le. Waaw, demal na si écran bi côté boobu. Boy Bissau mu def mu ñëwaat kaay bul sës, mu ne bul sës. Waa voilà, baax na. Mu ne da ngaa taxoon gisuñu woon suñu waaji quoi, da nga ko tàncoon. Acca mbokk yi, muy loo xamante ne lu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Champion yi nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax contrat yi, lu ci mel ni ay signature de contrat pour ñu ñëw méttiwul, nañ koy bàyyi xel, ñu respecté ko. Loolu dina bokk ci li nga xamante ne nit ñi nga xam ñi ngi bëgg làmb wala ñi ngi ñëw ci làmb dinañ ñu gën a jox cër. Karbala, joxal ma micro bi Naxat 2. Naxat 2, Boy Sébi ñëwagul de.
Bu ñëwul fii rek dina ñëw fee.
Keroog ñëwoon na, keroog fee ñëwoon na.
Ñëwoon na fële, waaw.
Gis nga ko?
Gis naa ko, waaw.
Loo may wax si moom ci bi nga ko gisee?
Boy Sibi, non, amuma lu may wax si moom. Yaa may dégg, adversaire la, di nga ñaan Yàlla mu may nu ndam le 26 incha Allah si moom daal. Mais bu ñëwul fii daal dina ñëw fee.
Seetaan nga combat am?
Boy Sibi, waaw, benn combat am la, comme moom nu mu seetaanee sama benn combat la.
Benn combat bi nga seetaan ci moom, lan nga gis ci moom, lan nga jàng ci moom, ban genre mbër la?
Non, bërekat la, champion la. Boo xoolee xam ne bërekat la quoi, mais daa ñëw fekk bërekat. Yow xam nga lu ma lay wax bu baax, ngay bërekat la.
Non, loolu waxatuñ ko, yow kay man xam naa la, mais moom bi nga seetaan combat am boobu moo daw songu waa ji.
Non, waay moo song quoi. Combat am bii passé nii la boobu moo ñàkk quoi, waaye moo ko song muy tëgg mbot. Xam naa mu jiitu quoi.
Ah ok, le 26 bis bu am solo la ci sa carrière.
Waaw, auzu billah, bisimilah, inna wali Yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waayur, di sant mbooloo mi ñu fi teew ñëpp, di nuyu ñëpp, ku lim da ngay juum, di nuyu ñu ma àndal si bunt bi, di nuyu son bu di woo waa Thiaré, comme que Boy Sibi ñëwagul, amul may wax ak moom, di woo waa Thiaré ñëpp ñëpp ñëpp. Gis naa nun taxawee si làmb ji, di leen woowaat, di leen wax le 26, le 26 la, na ñëpp ñëw stade, teel a ñëw toog si tribune bi, yëngal si kaw nga yëngal si suuf, ñu dem ñibbi incha Allah. Loolu laa am si lu may wax pour l'instant quoi. Di woo ñëpp nag, waa Thiaré ñëpp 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 ñëpp.
Macha Allah, am na solo mbokk yi. Combat bi nga xamante ne ni moom moo ci topp, ki koy ñi ko war a bëre moom mooy ki nga xamante ne mooy Boy Bissau ak Caatu Kayre. Combat boobu ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ne ni mooy candidat Yewwi Askan Wi foofu ci maire Dakar Plateau, muy Pape Diouf. Ma bëgg monsieur Fall joxal dellool ma monsieur Diouf micro bi. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ak jàmm ci la 2STV Bantamba TV.
Waaw, maa ngi lay fay, di kontaan di teew ci événement bi, di sant, di nuyu spectateur yëpp, di au passage di nuyu tamit waa Dakar Plateau yëpp, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Dakar Plateau gox bu fu xaw a bari mbër la de.
Waaw, Dakar Plateau bëri na mbër. Et puis Dakar Plateau dafa am particularité.
Muy?
Mun nañ ne Dakar Plateau, c'est le Sénégal en miniature. Parce que commune boo xam ne li fay xëy si nit ñoo ëpp li fay fanaan. Donc loolu poumon économique dëgg la. Te dafa am li ñuy wax tam melting pot.
Mooy que Dakar Plateau xeet yëpp nga fay fekk. Ci étranger yi naa am na communauté libanaise, communauté malienne, te ñooñu ñëpp dañuy vivre en harmonie. Di vivre en symbiose. Donc loolu dafa nekk benn richesse culturelle boo xam ne ñun dañ ko war a promouvoir. Te ci loolu dafa am lu am solo. Tey ki ma tuddee làmb ji dafa nekk un jeune bu jóge Bawol, ñëw Dakar di daan dooleem. Vraiment ñu xam ko ci fulla ak fayda. Man itam ma nekk koo xam ne je suis originaire du Bawol, ñëw Dakar jàng fi ba màgg ba bokk ci juróom benn ñi nga xam ne ñooy tàllal seen loxo pour laaj mairie bi. Mu wëlbatiku tuddee ma làmb, ñu màggandoo foowandoo.
Macha Allah.
Kon loolu du ngistal.
Déedéet.
Du ngistal, dafa doon loo xam ne lu sincère la suñu diggante. Et ma ci profito di parce que li olof yi di wax, li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw. Moi je suis originaire du Baol et fier de l'être. Waaw, donc tey moom bu dee Bawol Bawol comme man tuddee ma làmb, donc je profite de l'occasion pour wax ñëpp ñi nga xam ne ay Bawol Bawol lañu dëkk Dakar Plateau, nekk ci pàkk yi, di leen lancer appel pour bés boobu ñoom ñëpp ñu ñëw teew ci, jàpp ci, ndax ñaar ñi ko séq ñëpp seeni doom lañu te seeni mbokk lañu.
Seeni mbokk lañu.
Voilà, te yeneen xeet yi tamit ñëpp ñu xam ne ñoo fowandoo, ñu xam ne daal c'est la fête de la jeunesse, c'est la fête de Dakar Plateau, vraiment c'est la fête de toute la commune.
Su ma la déggee ci fi nga waxee ni dafa mel ni kon mobilisation bu rëy nga nar de.
Waaw, ñun moom xam na ñun ñoo dëkk Rëbës. Rëbës si biir Plateau la rek. Ñu am fa ASC bu mag bu tudd ASC Xandaalu.
Xandaalu.
Moom mu ci membre, ma ci membre. Waaw, donc day nekk loo xam ne daal mbirum gox lañ koy def. Incha Allah bu ñu ñëwee le 26, ah dinañ xam ne waa Plateau egsi nañ.
Egsi nañu.
Egsi nañ te dinañ taaral bés bi.
comme
Te dinañ neexal bés bi incha Allah.
Comme ni ma ko laajee monsieur Fall, seeni doom, seeni jarbaat ñoo séq bis bi te ñoo séq sport bi. Tey boo amee message boo xamante da nga leen koy mën a lancer ngir dolli leen ko, lan lay doon?
Waaw, loolu message bu simple la rek, parce que ñun làmb daf ñu intéressé doublement. Parce que li ñuy laaj tey pour ñu jox ñu ko muy mairie bi, sport dafa nekk compétence transférée. Donc te làmb fi ko gars yi bugg a teg dépassé na foofu. Sport léegi dootul foo, industrie la. Parce que mbir moo xam ne nit dina ci dund ba dundal ci ay nit, loolu dootul caaxaan. Donc ñu bugg ñi nga xam ne ñoo ko séq ñu xam ne dootul ay caaxaan, du foo. Mais comme ni ko sama naataangoo bi waxee, may ñaan Yàlla moom tam mu gañe maire bi muy wut. Ñi nga xam ne ñoo ko séq rek ñoo mun a fulaal mbir mi. Buñ ko rafetalee mu rafet, buñ ko fulaalee mu am fulla ba keneen ku ko bëggul woon ñëw. Waaw, parce que lu mel ni violence war nañ ko bannir ci làmb ji.
Dëgg la.
Parce que tey làmb suñu culture la. Tey koo gis mu xaw a réticent ci làmb rek, c'est parce que violence bi tax. Mais violence boobu kenn mënu ko dindi ku dul acteurs yi nga xam ne ñoo ko seq. Donc man appel boobu laa leen di lancé. Di wax ne tamit mbër yi nekk Dakar Plateau, incha Allah ñun maire bi bu tegoo suñu loxo, ah dinañ leen jàppale. Si liñ leen njëkk a jàppalee nag mooy Plateau, ah vraiment amul aire de jeu, amul ay terrain, amul fu gars yi di tàggatee seen yaram. Te ñun loolu dañ jàpp ne c'est un droit constitutionnel. Sartu réew mi moo ñu tënk pour ñu jox nit ñi fi nga xam ne fa la ñuy tàggatee seen yaram. Incha Allah ñun bu ñu ñëwee.
Dakar Plateau, c'est trop commercial.
Trop commercial, bu ñu topp xaalis bi nag ba fàtte ne nit ñi dañu war a Dañu war a foo.
Épanouissement.
Dañu war a tàggat seen yaram. Te loolu am nañ ci xalaat yu leer yoo xam ne incha Allah, ah bu ñu toogee loolu dinañ ko fexe ba mbër ñi gis ci seen bopp, footballeurs yi, karatéka yi ak toutes les disciplines sportives.
Macha Allah, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, combat moom combat la boo xamante ni Caatu Kayre moo koy bëree ak Boy Bissau. Boo yee ñaar nag, ku nekk jox micro bi ki mu dendal. Yee ñaar, ku njëkk a nuyoo?
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di nuyu autorité yi fi teew, promoteur bi, di nuyu Abdou Lahat ak Père Thioune, di nuyu sama adversaire, parce que combat bee ñu boole rek. Combat bi jeexee, jàmm la ma yéene, jàmm laa ko yéene. Di ko ñaanal jàmm ba bés ba.
Di ñaanal sama bopp jàmm ba bés ba. Mu ñëw ma ñëw ñu daje ñu bëre combat bu neex. Ma daan ko ñu mu ñibbi quoi.
Ya. Waaw, doo tontu.
Waaw, bisimilah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, jël si yéen tamit, sant suñu ñaari waajur. Di gërëm kilifa bi teew yëpp, xam nga, di gërëm sama mag bu ma àndal. Gërëm waa Dalifort bu baax a baax a baax a baax.
Sa mag bi de ku la xobe la.
Lu ma koy wax bëriwul. Ki lu ma koy gërëm rek. Maam moom dafa maa may chance, nee na moom ëpp ay combat. Maa ngi koy ñaanal ci loolu noonu, di ko ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal wër. Ñaanal sama bopp wér ba jour bi incha allah Yàlla même dem ci kawam.
Xamante ngeen yéen ñaar?
Kii xaw ma ko, daanaka dernier combat am laa seetaan. Mais man lijjantiwu ma sax ay kii lu mu doon ak la mu doon. La ma mën man laa lijjanti. La may indi bu soobee Yàlla. Bu bés baa bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan.
Waaw, Modou Mbaye. Boy Bissau wax dëgg fa Yàlla champion la moom. Yàgg naa ko seetaan, xam nga. Mun naa bu muy bëre sax bëre maa ngi seetaan. Maa ngi si watu mbër. Daan na sama mag Kaaw Cissé, comprendre nga? Ndaanaan la, nangul naa ko ndaanaanam. Mais bu jour ba li fay neexee maa ko def incha allah.
Ba bés ba loolu rek laa ñaan Yàlla. Nga ñëw ma ñëw ñu daje. Parce que promoteur bi tëgg làmb ji ak ki mu tuddee làmb ji. Promoteur bi tëgg làmb ji ak ki mu tuddee làmb ji. Combat lañ bëgg seetaan. Ñëwal ma yow, ñëwal ma ñëw ñu xeex, jàppante bëre, ma daan la nga dem ñibbi ci kàttanu Yàlla.
Modou Mbaye, xam nga arène bi ak sama koñ dafa jege. Man su may ñëw damay dox ànd ak simol bi incha allah.
Ah.
Damay duy ba mu fees ci kàttanu Yàlla.
Bissau.
Pikine boobu ngay wax.
Wax naa li fay neex maa koy def, li fay neex yëpp.
Pikine boobu ngay wax. Maa la fa ëpp mbooloo fop, fa laa juddoo. Buñ ko doon séddoo.
Non, man dëkkuma Pikine, Dalifort laa dëkk.
Pikine buñ ko doon séddoo damay jot sama wàll.
Dalifort si Pikine la dëkk la bokk wala?
Laa dëkk.
Pour muy leer. Sama gaale ci taatu stade bi la ne.
Modou Mbaye.
Su ma jógee Pikine dañuy jóg.
Dafa am lu ma la waxoon premier jàkkaarloo bi.
Tivaouane Peulh dañuy jóg, Kër Massar dañuy jóg.
Man la damaa bëgg sama mag fekkee combat bi, Kaw Cissé.
Waaw.
Te métti na ma trop nag lu mu dul fekkee.
Ah, wóoragul.
Barki borom Damaa bëgg mu ñëw fekkee ko.
yeggaguñ si. Yeggaguñ si. Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne. Une semaine des na, une semaine.
Loolu laay ñaan.
Yàlla mën na lu ne.
Waroon fekkee
Non, kii moom dafa nekk sama yoon rek, Modou Mbaye bi te ma koy fexe jàll incha allah.
Kaw Cissé da kaa waroon fekkee su may ñëw indaale ñaari ngemb. Daan la jox ko benn mu takk ma daan.
Laa ilaha illallah.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Yaa ngi jox ngemb ku doy waar.
Yàlla baax na, Yàlla.
Kaw Cissé.
Déggoo ma, ñii maa ngi ñoom bokkuñu. Ñoom bëri la ñuy jàng, man weesu naa jàng bëri, luxus laa jàng.
Luxus.
Maa ngi ñii bokkuñu.
Waaw, man xale laa Modou Mbaye, man moo duggee ci làmb yàggul, 2019 laa dugg ci làmb. Comprendre nga? Yee, man dama koy nangu lépp, mais bu jour ba maay neexal incha allah.
Jiitewuma la dara ci làmb. 2017 laa am carte d'identité, laa am licence.
Yow ñaata combat nga bëri, Bissau?
Huit combat laa bëri.
Ñaata victoire?
Sept victoire, benn défaite. Dama doon tegle benn saison bëri trois combats wala quatre combats.
Caatu Kayta, ñaata combat nga bëri?
Quatre combats la def, quatre victoire, mu néew trop nag, ma xeeb ko.
Quatre combats, quatre victoire.
Xeeb naa ko trop nag, te maa bëgg am cinq combats, cinq victoire ci kàttanu Yàlla.
Incha allah bés ba teel la ñëw, ma teel laa daan, nga teel a ñibbi.
Yàlla baax na Modou Mbaye, instant bi date am na. Am premier jaaxal dama laa waxoon bañ am date, incha allah date am na.
Le 26 la.
Fu mu toll nii wax jaratul muy bari, jëf rek moo des incha allah.
Incha allah.
Aja Woote leen.
ba bés ba. Waaw, maa ngi woo Tivaouane Peulh yëpp, commune Tivaouane Peulh ñaag ñëpp maa leen di woo. Monsieur le maire Papis Diop, doomu Bëtër Diop, maa ngi koy woo ci combat bu baax, di ko wax ni mu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Jeunesse bi yëpp génn ñëw stade. Parce que promoteur bi xaalisam la def ci làmb ji. Maa bëgg a diw stade bi ba mu fees, yëngal ci suuf ba mu yëngu, gaa yi yëngal ci kaw, ma jàpp ko daan ko ci kàttanu Yàlla. Di ci woo ñoom Mouhamed Faye Mbay Lum, xam nga, ñoom Bouba Sisaka, Mamadou Amel. Autorité yi nekk commune Tivaouane Peulh ñaag yëpp maa ngi leen di woo. Di woo jeunesse bi yëpp, fan si club bi, mafia Kalatia bi, wis si ndox daar, wis si ndox plateau. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Combat bi seen combat la. Di leen wax open press bi le 22 la, mercredi incha allah, Tivaouane Peulh. Ñoom ñëpp nañ ci teew bu soobee Yàlla. Ma wan leen kele bu ma koy daane ci kàttan.
Open press bi kañ la nga ni?
Le 22.
Le 22.
Incha allah.
Aca caatu.
Waaw Modou Mbaye, damay commencé rek moom fu mu commencé tam sant di woote, foofu laay commencé Tivaouane Peulh, di woo ay mbokk yi ma fam, comprendre nga, di woo waa Dalifort bu baax a baax a baax, Dalifort, Daaru Salaam, Yaraax, di sant sama Di sant sama boy yi ma àndal bu baax a baax, may faa caasal bi su ma lii damay jum.
Say mbokk sax man la ñuy si.
Booy dimanche ba tey ñu ngi def simb ndax man, comprendre nga.
Fan Dalifort?
Waaw, di woo booy yëpp Wóor na borom daaru.
Kon foofu neex na de.
Waaw, di ñaanal sama sëriñ maam Thierno Birahim, Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax.
Borom daaru.
C'est le père de la nation, c'est le père de la jeunesse, Mame Thierno Ibra Faty, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi. Mais combat bu am solo la. En tout cas sama ndiyaay Abdou Lahad, defati nga combinaison boo xamante ni combat bi moom man maa ko gën a yàqamti. Waaye mbokk yi, dañuy dem ci daj dëpp gi, waaye balaa ñu cee dem, moom commandant ñu lay décorer ci bis bi. Te waxuma décoration bi sax, yow mérito nga dimanche bu jot ñu décorer la, ndax sécurité bu nu am sa loxo mi ngi ci bisu le 26 ñu war la ci décorer. Waaye lan nga ñuy wax, lan ngay yabee xale yi balaa ñuy dem ci bis bi?
Waaw, jërëjëf. May gërëm ñëpp, di leen sant nag, di leen wax ni nag ñoom parrain bi muy Gibson daf leen a indil problème. Waaw, ndax xam nga bis bu toll noonu ñu ciy décorer commandant Thioune, bëri bi dafa war a leer, set, clair. Lépp lu ma daan mayee ci yeneen bis yi, bis bii duma ko mayee, ndax damaa bëgg bis bu commandant Thioune. Au moins que les gens xam ni lii am na vraiment discipline. Donc am nañ problème. Di ko gërëm nag, parce que comme li nga waxee, man moom dama nekk di jëf, dama bëgg vraiment làmb ji fi ñu ko yaakaare mu yegg fa, te kilifa yi loolu la ñuy séentuwee, autorité yi loolu la ñuy xaare, parce que làmb facteur de développement la. Vraiment bu ci ñëpp jàppee, li ñu soxla dina ko am. Làmb soxlaatul ay agression. Làmb soxlaatul ay xeex ak xuloo ŋaayoo. Xam nga làmb lu mu soxla, fair play, foo ak ree. Bëre nag, ku ñu daan dina kii, mais da ngeen bu ngeen paree saafantoo. Buñ la daanee nga xam ni nii la Yàlla dogal. Boo daanee nga xam ni maa ko méritu, mais suba mën naa daanu. Booy jóge sa kër nga wax seen supporter leen kat, ah, mën naa daan comme mën naa daanu, ñu suur ko. Di la gërëm yow aussi, parce que ndaanaan nga. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Mais nag lépp laxaat la.
Kenn du moom.
Waaw, laxaat moom nañ ko bàyyi ak Yàlla. Waaw, moom nañ ko bàyyi ak Yàlla rek. Ndax am na yoo xam ne sax bugguma ko wax fii ci biir nit ñi. Nañ ko bàyyi ak Yàlla daal.
Yàlla baax.
Nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Yow moom xam naa ni làmb ji bu ñëpp meloon ni yow, discipline dina si bari te xale yi dinañ bëri si jàmm. Mbokk yi, Saba ak ki nga xamante ne nii mooy Mathia. Saba daa tardé. Mathia, maa ngi lay nuyu.
Modou, maa lay fay.
Maa ngi lay bëggee. Waa, teg leen téléphone yi nag, ngeen teg leen téléphone yi nag fi ñu toll, ñu jublu ci yéen. Tegal nii sëñ bi. Aca bisimilah. Mathia, nuyu naa la.
Modou, maa lay fay.
Ma bàyyi la nga nuyoo ko waa àdduna.
Maa lay nuyu, di la sant, di la gërëm yow Modou Mbaye. Di nuyu suma manager Abdou Lahad Ndiaye. Di nuyu promoteur Gibson. Di nuyu sama papa commandant Thioune, di nuyu Matar Ndiaye, mais di nuyu gars yi nekk fii ñëpp, mbër yëpp. Di nuyu suma adversaire, di nuyu dund mee ma àndal. Ak Mbaye Sëfër. Maa ngi bëggewaat ñëpp daal.
Maa ngi lay siyaare, champion Saba.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonante bi, di gërëm samay ñetti waajur, maa ngi jégalu nag ci tardement bi.
Foo nekkoon?
Waaw, xëy na daa am luñ ci luñ Ma ne xëy na daa am ci lu ñu nekkoon quoi, moo tax, mais ñu ngi jégaluwaat ci tardement bi bu baax a baax a baax, parce que du yoon tamit ay kilifa toog fii di ñu xaar ñun.
Teel micro bi, teel micro bi. Teel micro bi.
Waaw, di ci jégaluwaat bu baax.
Da ngaa demoon xonk ki?
Non, nekkul ci loolu sax, mais ñu ngi jégaluwaat ci loolu bu baax a baax.
Da ngaa demoon entraînement?
Non, dew ba entraînement. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla wax, julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñetti waajur. Modou Mbaye, maa ngi sant suñu waa koñ bu baax. Di woo nag waa Thiamène, ñoom ñoo ne seen Non, waa Thiamène ñoom ñoo ne seen làmb la.
Sëñ bi, teel ngaa woote de.
Thiamène ñoom ñoo ne seen làmb la, seen làmb.
Doo wax ak kii ba pare soog a woote.
Non, kii Modou Mbaye dinaa wax ak moom bu baax. Kii man ak moom la. Làmb ji nii, barki Seydina Mouhamed, mi ngi door am làmb.
Teel.
Kii xam na loolu bu baax a baax a baax.
Acca Mathia.
Yow talagoo làmb ji. Yow ñu ngi lay la nuyoo ngay woote ay caamee la Fandé. Yow doo tal làmb ji ba pare.
Teel micro bi.
Yow làmb ji lu mu metti metti, caameen du ñëw, Fandène du ñëw, man ak yow la.
Déggoo li ma la wax de, barrière yi buñ ko tëjee, man ak yow rek ñoo ciy des.
Ba léegi.
Barki Seydina Mouhamed, maa la man maa la ëpp doole.
Ngay wax nii di Da ngay Da nga may déglu.
Lu leer laa la wax. Yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Yow nga lu puñ yow ñuy wax waxu làmb ngay wax.
Teel micro, teel micro bi.
Ndoofee nag Fandène.
Man ñi ma am dama leen di woo.
Waxuma la ñi nga am da nga leen di woo, waxaguñu Man ak yow la.
Déggoo li ma la wax de.
Ñi nga am boo demee ba ci ñoom nga wax ak ñoom. Mais fii man ak yow la.
Déggoo li ma la wax de. Man ak yow.
Fii amul Fandène, amul Ndoofeen.
Déggoo li ma la wax.
Waxuma la ay li ngay wax nii, dama ne la
wax man lijjantewu ma say problème jamono ji ma nekk nii, parce que xam naa ne man dama lay daan.
Yow di ma lijjanti Ma yow ngay ngallu puñ nga naan daan.
Yow mag mag nga, koroj koroj nga. Barki Seydina Mouhamed, kii mag la, kii mun na wat fu ne.
Yow xool sa bakkan bii.
Modou Mbaye, man xoolal, man jamonoy kuus aussi basique laa juddu.
ngay takk sa Jaaro ngaax bi.
Déggoo li ma la wax de. Jamonoy kuus aussi basique laa juddu te kii mag la, kii yàgg naa xotti mbuus.
Yow nga nga naan ma ay kii.
Lu leer laa lay wax.
Yow man boo ma nee mag du ma la tontu, xam nga la moo tax du ma la tontu?
Waaw yow.
Yow fi nga nekk di fa liggéey, samay papa fa nekk. Kon soo ma nee mag, ñooñu dañ lay seetaan, xam ne yow dañ lay corriger yow boo yeggee.
Man sama papa fa la liggéeyee ba toll nii, nga ma say papa Déggoo li ma la wax.
Waxuma la sa papa fa la liggéeyee, man ak yow laa la wax. Dama ne la waxal ci man ak yow.
Samay yaay sax ñu ngi fa.
Bu jour ba laa la wax, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu bis ba dimanche la, yàggatul.
fi ngay
Billaahi wallaahi tallaahi.
Looy wax na nga ko xam de.
Bu dee bërekat nga.
Waaw, dama lay wax rek.
di nga bëre ba amateur yëpp jug taxaw. Bu dee xeexkat nga.
Déggoo li ma la wax de, loolu yow yaa koy wax de. Man xam naa ne barki Seydina Mouhamed, buñ tëjee barrière yi, yow di nga wax leneen dul li ngay wax.
Yow li ngay wax ni gëmoo ko.
Billaahi wallaahi.
Billaahi bu kaamil taxawoon gëmoo li ngay wax.
Barki Seydina Mouhamed, bu kaamil taxawoon ma dóor ci.
Teel leen micro yi, teel leen micro yi.
Déggoo li ma la wax de, bu kaamil taxawoon ma dóor ci nel waatal la ne li ngay wax nii.
Waaye yaa ngi wax man di xef naan ma ay yow gëm nga li ngay wax.
Déggoo li ma la wax de.
Yow yaa ngi xef naan gëm nga li ngay wax. Yow mu ñeme woo ma sax xool jaxran.
Yow ma la
Yaa ngi wax di catal di def ay affaire naan Maay maca pare laa borom lu ne pax kenn du ko yër.
Yow yaay kan? Ba le 26.
Maa ngi nii.
Bu 26 Déggoo li ma la wax, bu 26 jotee dina xam ndax yaay macca wala nekkoo macca.
Le 26 ñëwagul, wax ji moo ñëw. Damay wax ak yow ba nga jommi, ma bëreex yow ba nga jaaxle.
Yow wax kat nga, wax nga mën de.
Waaw, man wax ne wax laa yor su ma neexee wax.
Comme lii nga ci am Comme lii nga ci am wax.
Dama ne man su ma neexee wax.
Ma ne comme lii nga ci am da ngay wax nag.
Waa xanaa déggoo ma, su ma neexee wax.
Ma ne comme lii nga ci am léegi waxal. Bu bés baa yow doo wax.
Yow ngay ngalapuuj yow da ngaa.
Bu bés baa doo wax.
Waaye yéen ñaar kuy njëkk a dóor sa morom?
Kii man maa koy, kii du ma ko.
Kii bu mu xaar dara kii lu mu kii bu amul, kii lu muy gis du ko sax xalaat.
du ma koy Modou Mbaye man la man ngay waxal de.
Bu jour ba ci kàttanu Yàlla Bu jour ba dina jóom.
Saba ngay waxal, borom juddu jooy màgg ree.
Waaw yow rek la.
Déggoo li ma la wax de, borom juddu jooy màgg ree. Ñun bi ñu juddoo dañoo jooy, bi ñu màggee dañuy reeloo ñëpp.
Yow mënoo muñ bay ree.
Barki Seydina Mouhamed, lu leer laa la wax.
Doo muñ laa la bay Waaye dama ne yow doo muñ.
Juddu jooy màgg ree laa la wax. Fu rongoñ tuuru jàmm amatul foofu noonu.
Waaw, yow fekk nga.
Lu leer laa lay wax, yow xam nga bu baax. Barki alxuraan ñi nekk. moo tax Xam nga bu baax.
Ah sama yaay, xale yi ñëwente nañ de. Cey Pa Modou.
Barki Seydina Mouhamed, kii buñ ko yeewoon guddi, buñ ko yeewoon.
Boo tëddee sa néeg laa la wax, sa njëgënaay nga tëdd yow kese doo nelaw.
Déggoo li ma la wax ba yandoor laa lay wax.
Wax ji moo bëri nii Mais yow boo tëddee doo nelaw.
Damay nelaw nag ba yandoor. Billaahi damay nelaw.
Yow xam nga ni sax doo nelaw.
Bay biddanti laa lay wax de, nelaw bay biddanti laay def. Parce que xalaatuma sax nag.
Waaye ma laaj leen Bi combat bi xam nga bi mu taxawee woon arène nationale, ñun ñett a taxawoon.
laa war a bëreel sax.
Dama leen di laaj, bi combat bi taxawee ak léegi, yow ñaata séance ngay entraîné?
Non, man moom nee naa la kii jarul may changé dara. Li ma doon def laay def, li ma doon pare combat loolu laa pare combat.
Boy, da nga koo xeeb xanaa?
Man mooy xeeb? Man du ma xeeb nit bu Yàlla bind. Modou Mbaye, man mosuma bëri ni bañ ne ma ca laa xeeb kii. Bu jàppee boppam ay xeeb ak affaire yooyu, mu ngi nax boppam.
Yow combat bi bi mu taxawee léegi ñaata séance ngay entraîné?
Li may def rek, deux séances lay entraîné moom.
Teel micro bi.
Deux séances lay entraîné.
Ah.
Waaw, deux séances lay entraîné yu dëgër këj, di ci sant nag coach Diallo bu baax.
Da ngeen di nëbbatu, ah, da ngeen di làqatu, da ngeen di bañ a wax li ngeen def.
Waaw.
Modou Mbaye.
Am na ci ku ma dégg ci yéen ñaar Tivaouane Peulh.
Waaw, dama ne.
Si din ya.
Mu ngi diin ya, maa ngi diin.
Am na ku fa dégg naa, am na ku fa dem luwee fa néeg ci benn kër.
Modou Mbaye, ma wax la leen kii xoolal, barki Seydina Mouhamed, topp naa ko.
Diin ya, maa ngi diin. Kii dañuy romante nii mu yor Jakarta.
Déggoo li ma la wax de.
Ñaanal jàmm balaa moo daanu wala moo def soog, ndax nu muy dawalee baaxul si télé bi. Nii laa koy rombee, barki Rasul, dama koy ñaanal. Dama koy romb ñaanal ko, dama koy gis.
Ah, da nga koy gis. Du la
Billaahi.
Modou Mbaye, kii déggoo li ma la wax de, barki Seydina Mouhamed laa la wax de.
Sama tànk
Xoolal.
Sama tànk lay jar, ma koy ñaanal jàmm.
Day ñëw, dañuy jóge diin ya, dañuy jóge diin ya, dañuy
Teel micro bi.
Des ay une semaine muy yëg ay Jakarta di topp tëli kii bi, oto yi muy def nii si biir oto yi. Dama koy ñaanal chaque jour, dama koy ñaanal pour mu ñu mun a fekkee le 26.
Kii li muy wax nii dëgguwul. Man Cheikh Kocel mële, Cheikh Kocel mële mooy dawal.
Moom.
Cheikh Kocel mële mooy dawal.
Waaye dama ne la Jakarta ngi Waxuma la da ngay daw rek dawaloo de.
Lu leer laa lay wax, li nga wax ni dëgguwul. Déggoo li ma la wax de.
Dama ne la Jakarta moo lay indi diin
Modou Mbaye, kii yow la fekk naa ko ci moto, fekk naa ko ci motom def ko lu ma neex.
Yow da nga koo gis.
Waaye yow déggoo ma ko muy këpp naan Cheikh Kocel ko ma kacca.
Wuy ma.
Naan ma nii.
Kii fekk naa ko muy dawal.
Ah, déggoo ko.
Moo ga mbër boobu toog ci ginnaaw, moom moo doon dawal. Barki alxuraan, fekk naa ko ci motom def ko lu ma neex. Mi ngi ne laajal Cheikh.
Nga def ma lu ma la neex.
Billaay wallaay, te mënul xam ne sax man saba lay waxal.
Nga ne def nga ko.
Barki alxuraan laa la wax.
Fekk nga ko.
Ci moto mu toog, ma def ko lu ma neex, laajal Cheikh.
Loo ma def boobu? Loo ma def?
Garaawam bi mu àndal moo sol capuchon bi bu ñuul bi.
Waaw.
Mbër la xaw ma. Moo nekk ginnaaw raay.
Waxal bi teel fii.
Déggoo li ma la wax de.
Xanaa damaa dugg diine nga def sama ginnaaw lu ma neex.
Déggoo li ma la wax de, barki Seydina Muhammad, xam nga la ma wax.
Mais loolu daanu ma ay def lu ma neex si ginnaaw.
Mu ne ma booy.
Man loolu talu ma ko sax li ngay wax.
Waa déglu yow, ay xaaral.
Xam nga la moo la wax, nga gis ma, ma gis la, nga toog ma toog, nga ne ma macca ma ne nga ne man Saba maa ngi nii.
Ma ja man du ma taxaw sa kanam di wax ak yow. Dama lay Déggoo li ma la wax, man dama lay
Kon nag mooy def ma lu la neex. Loo xamante ne gisuma la, teguma la bët.
Ay Mathia, booy bi li muy wax waxi bandi la de, déglu ko. Ah, booy bi li mu wax garaaw na ah.
Barke Yàlla, dara garaawu ci.
Non, parce que dalaa fekk nga taxaw mu def la te xàmme woo ni moo la ko def.
Seydina Mouhamed laa la waa, xam nga sa waay lan la wax.
Wala day wax noonu rek.
Ki nekk ci ginnaawam keroog ñaari moto lañ yor.
Waaw, na wax ma dégg ko.
Tel micro bi booy.
Mbaye Tine Junior moo nekk sa ginnaaw ngay dawal.
Waaw.
Ki nekk sa ginnaaw kan la? Ki yoroon beneen moto bi.
Ku nekk sama ginnaaw.
Ki yoroon beneen moto bi kan la?
Tel micro bi.
Xam nga ko, mbër la woon.
Xam nga.
Barki alxuraan moo ma ne sawaay gaa ñu dañoo bëgg a dund de. Ma ne ko da ngay dund ba doyal. Barki alxuraan.
Loolu fan la?
Fan la?
Ma la wax ci
Eh.
Mooy affaire boobu, Affaire boobu ñuy togg ginaar yi.
yaa ngi ceg yow.
Jolof Chicken.
Jolof Chicken bi ci rond point.
Suñ partenaire la, tudd ko fii, ñun suñ partenaire la, tudd ko.
Léegi nga def ma
Loolu dara.
Wallahi azim.
Ah, nga coupé ñu.
Te Jolof Chicken ngeen ñëw ci Jibi Njaay boo leen paree fii.
Loolu def yow.
Li ma la def.
Parce que tudd nañ leen ci seen.
Billahi wallahi taala.
Yow xam nga moo
dama lay jommal ci bés ba.
Day ñëw.
Yow mënoo jommalaate.
Waaw, baax.
Yow parce que psychologiquement mënoo jommalaate, yaa ngi wax sax xamoo fan ay Jolof Chicken nag, xaw ma Jolof Caxat.
Yow baax na. Non, bëgguma dugal publicité.
Yow
Non, Jolof Chicken
tere.
Tudd ko fii la bokk.
Waaw.
Jarul damay tudd publicité kii.
Bu ma xamoon ne ci la bokk dama koy tudd.
Li ngay wax nii gars yi may nañ la ko.
Waaw, leer la ne.
Eh, yow nga ne demoon nga Seras.
Man démb Seras laa ndekkee soo génn.
Gis nga ko.
Barki laa ilaaha illallah, démb Seras laa ndekkee. Li may wax su amul, Yàlla bu ma am ndam.
Ñaari boy yi nag ñi ngi wërante.
Lu may wax su amul, Yàlla bu ma am ndam.
Wax jee ko neex rek.
Dama ne lu may wax su amul
Ah, ñi jaxasoo nañ de.
Wax ko neex muy wax rek.
Lu may wax su amul, Yàlla bu ma am ndam.
Billaahi wallaahi taalaahi. Kii wax moo ko neex muy wax.
Seras laa ndekkee, billaahi wallaahi tallaahi.
Ci kan?
Non, du ma wax ci kan.
Ndekkee Seras yomb na.
Kii xam na ne ëppale wu ma dara Seras.
Kii ci ci Boubacar lay ndekkee.
Kii day jox ma gis Seras, ma gis Seras.
Ci Boubacar lay ndekkee.
Da ngaa war a wax Babacar.
Déggoo li ma la wax.
Babacar nga war a wax.
Sama nijaay Boubacar daa mën de.
Babacar nga war a wax.
Ci
Man ragaluma loolu.
Lépp ñoom ñaar.
Ci Boubacar lay ndekkee.
Li ngay wax nii ragaluma ko.
Waaye buñ
Fu may añee sax boo bëggee ma wax la ko Seras.
Barki Seydina Mouhamed tapet la.
Wala déggoo ma.
Billaahi wallaahi tapet la.
Yow rek leen waaye sa bëtu nga la puuj may kii.
Yow da ngaa baax di wax rek.
Mbokk yi, bis bi dafay drapeau boo xamante ne nii drapeau Pape Mamadou Mbaye. Ki ñu tuddee drapeau bi mooy réaliser émission bi, moo nekk ci biir di switché, mooy sama rakk, moo topp ci man, ñoo bokk ndey ak baay, maa nàmp jox ko mu nàmp, muy xale bu yaru, muy xale boo xamante ni mérito nañu tuddee ko bis bi. Man nag damay wax ci turam, te bu may wax ci turam dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm suñuy wayjur, gërëm Alaaji Bekaay mi nga xamante ne nii moo ñu may opportunité àdduna xam ñu, moo xam ci technique wala ci voix bi, ci li nga xamante ni ci laa nekk, samay rakk nekk ci wàllu technique. Yàlla na Yàlla guddal fanu Alaaji Bekaay, ndax moom moo ñu may sañ-sañ ba tey jii mu taxawalal ñu lii nga xamante ni ñun ñoo ko moom. Waaye di remercier bu baax a baax a baax suñu ndiyaay Abdou Laxaat Ndiaye, parce que cër bu ñu am ci làmb ñun njabootu Alaaji Bekaay, moom bokk na ci ñi nga xamante ne nii taxaw na ba ñun ñu am cër boobu ci làmb. Que muy man, que muy Karajo, que muy Bruno, que muy Sensei, képp ku nekk 2STV wala nga bokk ci njaboot Alaaj Bekaay, suñu ndiyaay Abdou Laxaat Ndiaye taxaw na ngir nga doon koo xamante ne nii ku ñuy tudd la wala ku ñu xam, te aussi di ñu jàppale ci suñu liggéey. Kon lii lépp Ndiaye dañ koo jëlaat delloo la ko, di la ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Drapeau bi suñu drapeau la, mais at mu jot saa bu ñëwee xamal ni yow yaa ko moom, ndax yow lii bu amee yow yaa ko waral. Jibi Ndiaye Pa Modou nee na mënu la fay, mënu laa fay, parce que bis nga jël ko dara jaaleel ko nit dafa rëy. Te aussi gis na ni nga xamante ne nii noonu nga def. Bii mooy troisième édition, bu doon caaxaan la ci édition bu njëkk bi la yem, waaye bëgg ko ak bëgg ko jàppale moo waral ngay def lii. Ñi nga tuddee drapeau, amu ci kenn koo tuddee drapeau ngir intérêt, déedéet. Ku ci nekk bi nga ko, ku ci nekk dégg nañ li mu wax. Ñii kii sa kóllëre la, kii sa nit la, daf la teral, daf lay njëkk a teral, ndax dafa jël nit may leen, nga ni dama koy teral moom it defal ko lii. Kon yow lii nii ngay def nii defoo ko ngir intérêt, da nga ko def ngir sa relation ak doomu aadama yi. Te aussi yàlla na Yàlla fay la ko ci barki yonent bi. Yàlla boo réccoo li nga xamante moom nga tuddee Pape Modou drapeau, te incha allah ñun ak yow la ba arène nationale fees, ñu feesal ko del bu neexee Yàlla sunu borom. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, mais dañuy continuer parce que jeexagul. Yow démb fa nga demoon Casamance, dégg naa Casamance nga demoon.
Modou.
Ah, man damaa ñëw Géejawaay sa koñ. Salaama ana ma ca kii xam na wax nañ ma fi mu demoon, maa ngi ñëw si moom, ñu ne ma yaa ngi Casamance, dëgg la?
Non, Tëngéej bi laa demoon.
Tëngéej, Tëngéej, kuy dem Tëngéej dina génn 5 heures du matin.
Waaw, mais Mais loolu laa xam.
dugg si 1 heure du matin.
Waaw, man moom damaa xam teel a jóg dem doxi li may doxi ñëw toog.
Yow ñëw naa Seras di la laajte, ñu ne ma génn nga de, ñu ne nga bougé nga.
Non, man waa Seras dañ maa jox permission, demal nga liggéey daan booy bi
Kon fan yii yëpp jooboo Seras?
Non, joobu ma, amul lu may liggéey.
Ana Korsa?
Damay xëy ñu indil ma sama ndékki, ma lekk ba suur, naan ba màndi.
Ci loolu.
Yaa ngi dégg li ma la wax?
Ci loolu.
Kii du ma doy gàllax ndiku.
Doo taxaw ak moom.
Modou Mbaye, kii su ma taxawee ak moom daf may yeb.
Dina combat bi day gaaw. Booy, combat bi day gaaw.
Damay bañ mu monter kaboy. Jour ba ñëw mu indi France.
Mu taxawee taxawaay kaboy.
Damay bañ mu monter kaboy. Ma làmb ja ñëw mu teg France.
Modou Mbaye, yow xamee nga kaboy.
Loolu laay bañ. Yaa ngi dégg?
Kii xamee na kaboy ci làmb ji.
Man naa la wax, kii xam na ni.
Sa ngalu puuj boobu noonu fi nga ko jëlee di nga ko fa delloo laa la wax.
Kenn bi ngay xam ne da ngay taxaw.
Déggoo li ma la wax de.
Ngalu puuj nga naan ma ay ngalu puuj boobu.
Boobu noonu fi nga ko jëlee nga koy delloo.
Amal ma ba ñëw. Da ngeen di gërëm yéen ñaar, da ngeen di gërëmaat Jibi Ndiaye. Sama nijaay, dégg nga xale yi li nga xamante ne ñu ngi ko fiy wax boobu ba léegi, le 26 mel na ni bis bi nit ñi jaay na boppam, ah laa mun a wax. Xale yi jaay nañ ko, mais aussi bis bi jaay na boppam. Tey lan nga ñuy wax ci wàcc wala ci le 26, looy tàggoo waa Sénégal?
Modou Mbaye, kontaan rek ndax bis bi moom xale yi macha Allah commencé nañ jaay bis bi. Ñu jaay bis bi nag nañu dikk ci jënd ne billet yi. Maa ngi nuyu nag suñu waa dëkk, di nuyu, jël nuyoo bi di ko teg ci sama loxo mag, muy sama xalifa, ñoo bokk ndey ak baay, di sama papa Sini Ndiaye. Di nuyu waa dëkk ba ñëpp nag, di nuyu Abdou Aziz Ndiaye moo borom diwlin Sador, mi ngi may jàppale bu baax a baax. Di nuyu Baye Ndiaye mi nga xam ne dañoo seq kóllëre yu bari, muy sama xarit di sama lépp. Di nuyu Matar Ndiaye. Di nuyu mboolem koy seetaan émission bi, di siyaare sama sëriñ sëñ Moustapha Guèye Fan Ndiaye, sëñ Bass Fan Ndiaye. Di nuyu Baye Sëriñ Mbacke Guèye ca Ngàcc. Di nuyu sëñ Sayid ca Kàdd Ballo ji. Di nuyu sëñ Cheikh Mbacke Guèye ca Ngàcc. Di nuyu sëñ Assis Mbacke bu Sëriñ Modou Aïssa. Di la xamal ne daal kontaan naa ci bis bi, ndax bis bi li tax ma gën cee kontaan ñi ma ko tuddee, ndax damaa amoon ci ñoom yéene. Gis nga Pape Diouf mii, ñoo màggandoo, ñoo faandoo, ñoo bokk benn koñ. Bu amee aw naqar damay amu naqar. Bu waa Dakar masaan di xeex pàkk bi sax, moom mooy ñëw wax nu ko. Ànd ak ñun dinu jàppale. Kon bu demee ba soxla maire bi, képp kuy bawal bal wala képp kuy doomi Rëbës da ngaa war a ñëw jàppale ko ci bis bi. Ndax nit ku baax la, di jàppale waa Rëbës te jëloo maire, kon boo jëlee maire wax.
Dëgg la.
Di nuyu Baye Mor. Baye Mor du ma ko taayee wax. Su mbokkum deret la, di mbokkum dëkkandoo, di mbokkum lépp. Ndax ki nga xam ne ni mooy El Hadj Ndiaye di sama xarit, rakkam la jël doomam may nu ko. Muy investir nag Tëngéej. Kon koo xam ne nii doonoo maire di investir ci sa gox, boo soxlaa maire bi dañ la ko war a jox.
Dëgg la.
Te xam ne di nga ci def li nga ci war a def. Di nuyu Modou Diouf. Ma nga dëkk suñu dëkk. Di xëccoo moom it mairie ba. Nañ ko ci jàppale, waa dëkk ba ñëpp jàppale ko ci. Di nuyu Pape Modou Mbaye. Di sama xarit, di sama lépp. Nga xam ne Pape Modou ba ma commencé làmb la ma commencé di ma jàppale.
Ndeysaan.
Kooku kon sama diggante moom, yow xam nga ne kóllëre bu Abdoulaye nag duutuma ko gërëm, dama koy ñaanal.
Dëgg la, dëgg la.
Di ñaanal Yàlla bàgg bàyyi ko ci seen kanam. Modou Mbaye, Abdoulaye, képp koy tëgg làmb ci Sénégal amel nga ko àq. Amel nga ko njukkal. Kon déetee su ko sant, dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko ci sa suñ kanam.
Amiin.
Parce que man làmb dama du toog lu dul yëg mu woo ma téléphone ne ma taxawal naa la combat, sama 100 franc du ma ko ci def.
Dëgg la.
Kooku ku lay defal lool mënoo koo fay. Am ci yéene. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko ci sana suñ kanam.
Amiin.
Di ñaanal famille bépp, di ñaanal, di dellu di sant waa suñ waa dëkk. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Pafal ak Modou Ndiaye baa ko borom xalifa xalima gi. Moom ma ngi ca dëkk ba, moo ma doon woo léegi.
Ndeysaan.
Ñu ngi préparé làmb ji, waa dëkk ba, waa Seew ñëpp ñu ngi koy préparé. Di leen xamal ne daal maa ngi jox rendez-vous ñëpp le 26 décembre incha Allah ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Sama nijaay Abdou Lahad, lan ngay tàggatoo waa Sénégal?
Waa kàddu yi sant rek. D'abord di féliciter ñëpp encore une fois, di gërëm Baye Mor, di gërëm Pape Diouf, di gërëm ñu fi wax ñëpp. Donc Jibi moom suma xarit la, ndeysaan, day nit ku baax. Moo tax bisam dañ ciy def sax ba def ci lu nu mënut. Ñaari xale yooyu toog dañoo dugalante, yaa ngi leen di laaj seen signature foog mu metti. Dañoo bari ñu ñu mënta séddoo.
Waaw.
Selebe yoon la ñu daje, comme ni ma la ko mën a wax.
Dëgg la.
Kenn ku ci ne dafa am ci dañoo ne ci rond-point bi. Kii di jóg Seras am fa ay nit, kii di fa xëyee di doomu Seras. Muy ñaari camp, combat bi sax bu ma koy monté difficile na trop pour ma dajal leen.
Waaw.
Parce que ñu bëri bëgguñu woon ñoom ñaar ñu bëre. Ma dégg leen ngeen wax. Wallahi man mi toog mënu man ne diwoo man. Ku lu ni diwoo man dalay nax.
Dëgg la.
Ku ci naa ko mën ngaa ñàkk combat bi.
Dëgg la.
Mais amuñu ku ci perte. Parce que pourquoi ma ñu amu ci ku perte? Suñu bëree pare ngay xam li ma wax. Parce que ku ci nekk macha Allah ginnaaw gi ne ci sa ginnaaw ak fa ñu toll ak jour ba Di nga dugal foofu mbër yi ñu fay millions yu bari ci jour ba. Ñaari xale yi daañu fa andi lu fa ñëw ñu andiwul.
Dëgg la.
Te bu dimanche bu ñu demee le 26 nga ne waxoon naa la ko. Noonu la ñii ci ginnaaw mel. Booy bi saaw mi xaw naa rey morom.
Dëgg la.
Caatu kayre mi gis nga ko ni mu la wax. Ba ci naxat mi.
Naxat.
Ak sebi ni mu mel. Bu du problème mu taay, ku ci ñëw ak ginnaawam rek nga xam ne mat na fi ñu ko teg. Ba ci Karbala bi. war a bëri ak Pape Guy gi, ñoom ñi ñëpp ñoom nga xam ne seen combat site internet beeg WhatsApp yi fu ne dëkkante nañ fa.
Ak Pape Guy gi.
Lu ne waxante nañ ko, am ngeen bis muy le 26. Donc li may waxaat rek, yéen seen bés la. Loolu la fay am ci làmb, ay révélation ngeen. Ay espoir làmb, nit dina daan sax ci bis bi, nit mën nga ko daan sax nga pare mu bàyyi la fi.
Waaw.
Parce que boo déggee ma leen koy wax.
Yàgg na si làmb.
Yàgg na ci làmb. Perdant du am ci bis boobu.
Déedéet.
Parce que ñoom ñaar am na lu ñu def ci làmb te ñu ngi ci ay dynamique de victoire. Ba pare nekk ay xale. Ba pare lañ ca boole war ca décorer ay nit ñoo xam ne ay image yu baax la ñoom. Matar Ndiaye moom laa waroon ubbee nuyoo ko. Journée bu tax ba bari na ci xale yu mu ci yor.
Dëgg la.
Lu ci ëpp yaakaar naa ci moom moo leen yor. Commandant Thioune mii nu si nit ku baax la. Moo waral ñu ko ci delloo njukkal Bada John. Kenn ku ci ne ñiy ñëw, muy Baye Mor, muy Pape Diouf, ñi fa war a daje ñëpp, ku ci ne am sa ginnaaw, rawatina ñu jël suñu jarbaat. Technicien di liggéey, ñu kontaan ci moom. HBK yi su ma diggante moom ñëpp xam nañ ko. Te dañuy wax ne far aayul, par parloo moo aay. Te ñëpp xam nañ ni damaa far ak moom.
Dëgg la.
Loolu moom xam na ko, man xam Donc njabootam yéen liñ ci man, yow mi bi ngay dugg ci làmb mbaaye sa yaay damaa ba ma ñëw.
Wallaay dëgg la.
Ne ma Bécaye ko jur waaye yaay nijaayam.
Dëgg la.
Depuis boobu ba léegi loolu ngay doxal. Lu ma la ne Mamadou Acca yaa ngi ci, lu ma la ne bàyyil bàyyil. Loolu nag dafa mooy waral nit koo xamul nam ko def nam la dafa tax. Te cër bi rek bu ma gisoon leneen lu ma naqari wala leneen dama la koy wax.
Dëgg la.
Donc ku lay laale daf may xosi. Te it sant Yàlla ba yaa ngi koy teg ci yoon di ko doxal ba lu bëri mënoon nga ne maay doomu Bécaye rek ñu andi la. Mateo sa place, critique yu bari. Nga topp ko, topp succès déedéet, mais yaa ngi liggéey. Yaa ngi koy teg ci yoon, ñii ay xale lañu, say génération lañu. Nga di leen taxaw. Bee passé Pape Modou gis nañ mbooloo mu indi. Sëñ Pape maa ngi la koy wax. Bés bi yéen ñu ko bokk ci ne Yàlla dafa am lu mu la jox. Te li ngeen di dagaan kat xamuñu ñu ngeen koy xëccool, yéen la ñu xam.
Waaw.
Yàlla na la ci Yàlla defal ndam.
Amiin.
Ndax yéen la ñu xam, yéen lañu àndal. Baye Mor, la nga bëgg ci Tëngéej ak fañ la fekk, xam nañ ni liggéeykat nga te ab dëkk boo ko bëggee. Ba pare yor sa métier di liggéey di ko laaj. Xam nga ni laajoo ko ngir sa poos. Loolu il faut que ñun ñu dëkk ci gox yi ñu xam ko. Di laaj dëkk ba pare investir fa dëkk fa, def fa, jël sa alal def ci. Def fa ay emploi des jeunes avant dara di xew. Kooku tey bu la waa dëkk bi joxee dëkk bi, dëkk bi mooy gagné. Kon ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaan Yàlla ngeen am ndax yéen lañu am. Ndax su ngeen amee ndam ëllëg ñu dem, bu ngeen ñëwee ñu yóbbu drapeau yi gën a am. Yéen ñaar nag dama leen wax ak yéen, kii wax na ko sànq ci retard. Booy bu yarul amul benn problème.
Waaw.
Mais pourquoi samay réaction ci ñoom, du ma leen baal dara.
Dëgg la.
Muy moom muy Seex Male, su may rakk lañu.
Waaw.
Bokk ak ñoom nekk marché. Te nit ki booy def dara séq kook nit, ngeen am lu leen lié. Match mi may ma ko jàmm.
Waaw.
Dama ko attaqué, ñoom ñëpp laay song. Parce que loolu moo ñu war. Mënuñu nekk ak yéen, dañu bëgg yéen ñëpp ngeen jóg dem ci kaw. Mais bu ñuy ànd nag def dara aussi, bu ñu wootee yéen ñu fa war a jiitu. Duñu leen war a soññ, bu doon contrat ñu booleeg yéen, duñu leen wax naaje ngeen wala guddee ngeen. Duñu leen sax jege.
Wallaay dëgg la.
Lu leen neex def leen, mais dañoo am ci yéen cër. Ki nga am, ñi nga am ci ñoom cër nag, foog nga wax ko. Mun du ma moytu màcc mi, du ma la moytu, du ma moytu ñii. Ku ma ci bëgg a wax damay wax ak ñoom.
Waaw.
Ñëpp suñuy jarbaat lañ. Kii Yàlla def na bi muy bëri ba tey maa ko nommé. Combat bu mu bëri maa ko jox.
Dëgg la.
Amul combat bu mu mës a bëri te joxuma ba egsi fii tey.
Dëgg la.
Donc kii noonu Caatu Kayre mii, depuis ñu ma ko présenté noonu, booy bisaaw mi toj na làmb ji, te bu dimanche nga gis ko mu war a bëreeg caat, am nga combat. Bul xool taay bi, gis naa la sax ngay ree, combat bu rëy nga am, ko mën a bëre la. Ak ñi fi nekk ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan ci réew mi jàmm, ndax avant tout la paix. Di wax ne bég nañ ci parrain yi, Baye Mor di la ko waxaat, Pape, kontaan nañu ni ngeen téye Jibi, ndax man Jibi dama ko bëgg taw ma sago ci moom.
Ndeysaan.
Te ñi may àndal ñëpp xam nañ te li may Day kenn ci man.
Billaay dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla sunu borom jàppale te ànd ba ànd jeex. Ànd ak as gor moo neex. Jibi sonalu kenn, gore na ba gore jeex. Te lu la waaye ëppale te ànd tongor da koy ñàkk. Te gore dong fi mujj. Taas gor la. Gor nag lu mu am mën naa faj soxlaam. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Gërëm nañ ñëpp, di sant ñëpp. Police nationale, mention spéciale. Nii ñu taxawee taxawuñu, yor suñu kaaraange ba dara demut. Yàlla na suñu borom defal ñu jàmm. Félicitation ñaari maire yëpp, Yàlla nañ koo feete.
Waaw Modou, dafa am sama yenn booy yu nekk Mbour, muy Bada ak Ilimaan. Bada Dieng moo ñaw yére bi jox ma ko.
Macha Allah.
Ñuy xele yu yaru, mu ñawoon ci ñaar ne ma sama nijaay bi dafa rafet. Maa ngi koy nuyu des passages, ñu ngi ci marché Mbour ba di fa jaay ay yére, di xele yu baax, muy Bada Dieng ak Ilimaan, ay xele yu dëkk ba yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Joxal ma Baye Mor mu wax lan lay tàggatoo ak rendez-vous bi.
Waaw, di sant Yàlla bu baax parce que tamit rëccu wuñu li ñu bàyyee suñu soxla yëpp ñëw fii. Tamit neex na trop nga ñëw fekk jeunesse bu mel nii, nga ñëw pour dooleel leen. Loolu moom ñun jàpp na ne perdre ñu suñu temps.
Di wax ne rek di delloo wax ne violence bi surtout, parce que tamit léegi képp kuy dem stade yaa ngi tiit violence. Donc ñu jàpp ne yéen boo leen bëggee mbir mi neex rek mu neex. Mooy ngeen affaire bi, man pour man dama jàpp ne lu simple la. Mooy bu jëf jotee ngeen jëf, bu wax jotee tamit ngeen bàyyi wax ci, parce que tamit de avant combat ñuy yàq combat.
Djiby Ndiaye.
Wala tamit ñuy def loo xamante ne nii tamit lépp loo xamante ne nii tey day indi ay jafe-jafe avant combat amul solo. Ma jàpp ne li am solo dëgg-dëgg mooy yéen ñëpp tamit ngeen fas yéene rek affaire bi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggal ko alhamdulilah, nga xam ne ëllëg ngeen am yeneen combat yu ëpp doole, parce que tamit ñun bu ñu ñemee affaire bi dañ koy tegle rek.
Dañ koy laaj dàbbaliwaat, incha Allah.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla def ko mu doon édition yu bari. Monsieur Diouf, lan ngay wax xale yi ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi fësal sama contentement, di féliciter ñëpp. Vraiment jotaay bi neex na, ñu waajal bés bi, di profité nag di woo sama waa coalition, di coalition Yewwi Askan Bi, ci yéene bi ñu am ci réew mi yëpp. Di woo nag le candidat Barthélémy Dias bi nga xam ne moom la ñu fas yéene teg ci maire Ndakaaru. Incha Allah woo naa ko pour mu ñëw ànd ak ñun, ànd ak waa Plateau. Vraiment ñu dem wuyu ji suñu xarit, suñu mbokk Djiby Ndiaye. Vraiment mu doon bés bu neex. Noël la daal, Noël, Noël la. Te ñun xam nga waa Plateau ay boy to plat la ñu. Bëgg nañ Noël bi daal ñu feete ko foofu, incha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Kontaan ci yéen. Saba, looy wooteel? Saba, wooteel Saba.
Waaw Modou Mbaye, man
Wooteel.
Dinaa woo waa Thiamène ñu jàpp ci combat bi, parce que nag lii may wax.
Fonk nga waa Thiamène de.
Non, li may wax nii bu ko dagg, parce que boo bëggee stade bi fees dell dell.
Booy man monté wu ma bay dagg de, du man.
Kay.
Sama yoon nekkul si.
Ah, kii monté sax mooy borom drapeau bi, day bëgg stade bi fees.
Ah, kon baax na, kon baax na.
Waaw, damay woo waa Thiamène nag.
Ayca.
Waaw, parce que ñoom ñooy borom combat bi ci boppam.
Ayca mu gaaw.
Di woo waa Saxaaf Baabu. Waaw, di woo waa Saxaaf Baabu yëpp. Di woo waa Jolof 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 yi ci mel ni Xaadim Jolof, Siise Jolof.
Teel micro bi, li nga wax kenn dégg ko.
Waaw, ñoom Ali Thiam, ñoom Issa, ñoom Baye Dame.
Teel micro bi.
Waaw, ñoom ñëpp daal ñu di leen woo ñoom ñëpp. Di woo sama lawbe yi nag, lawbe yi nga xam ne ñoo nekk ci daral bi yëpp, seeraas bi yëpp, di leen woo ñoom ñëpp, ñoom dan Waaw.
Bàyyi ma teel la. Non, bàyyi ma teel la, waxal.
Waaw, ñoom dan, ñoom ñëpp di leen woo. Waaw, di wax nag gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci kàmb bi. Yaa ngi Waaw, comme prison bi rek.
Ban kàmb? Ah, doo wax prison.
Non, xam nga rek yaa ma gën a xam. Waaw, di leen ñaanal tamit, di leen ñaanal tamit ñu génn fi ñu nekk nii. Yaa ma gën a xam. Waaw, ku ci mel ni Tidiane Diop.
Kaw
Cissé, Oussou, waaw.
Yankub Naar.
Yaxub Naar. Yaan Yaraax.
Yaan Yaraax.
Waaw, Gumaalo.
Doy na. Eh booy, ñii ñëpp mënoo leen a lim fii.
Wool ma ñii rek, ñi ñooy indi, ñooy jënd lépp, Modou Mbaye. Bu woon kii sama lii, Modou Mbaye.
Pa Modou, liste baa ngi nii, zoom ko.
Non, non.
Zoom eh.
Modou Mbaye, non, da nga ciy jàpp nag, parce que ñii ñoo ñuy jëndal suñuy.
Waaw, yow bu ñun dañoo am jotu toog fii di lim ñii ñëpp.
Ñi bariwul, Modou Mbaye, jàpp ci rek te Yàlla tax.
Tafa Diop, Badiane, Tafa Naar, Modou Bandi, Arona Seras, Awaña, Baye Diop, Abdou Diouf, Sohaibou, Ismaïla Seras, Serigne Ndiour, Bouba Belgique. Serigne Ndiour ban bu Italie. Sama xarit la, sama xarit la. Bouba Belgique, Moussa Diaw, Laaj Noble, Abbas Naar, Ousmane Diop, Pape Maxa, Mami Kane, Mamadou Ramdan Cité.
Waaw, non, mafia Ramdan.
Mafia Ramdan Cité. Ah, Doro Gueye. Ibou Laye Ngor.
Ibulaay Ngom.
Ngom.
Waaw, borom Pikine.
Ah, seen bind yi yeggul. Souley Sarr, 100% yaraax bi, ñu ngi leen di woo. Zal Fat Diouf, Bangoura, Matar, mafia leket bi. Mafia leket bu Awaña, Mbodja, madame Guèye, Fatin Tall ak waa Max Sport. Ñooñu ñoom, ñooñu mooy ñi nga xam ñoom la Saba boo woote.
Modou Mbaye, damay woo waa Géejawaay, di woo waa Géejawaay, di woo waa Géejawaay, di woo Gunaas gu ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, di woo monsieur le maire Baydi Ba, di woo monsieur le maire Baydi Ba, di woo monsieur le maire Baydi Ba, di woo koo xamante ne nag dafa sori ci ñun, ci lu nekk suba ba ngoon mu ngi ci.
Muy kan?
Muy suñu papa, suñu lépp, muy Fuuta Kosam. Fuuta Kosam, ñu ngi lay woo ci combat bi, woowaat sax laay wax, mais xam nañ ni yaa ngi ci. Di woo Gunaas gi yëpp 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 yëpp, Israël, ñett mbaar, Bagdad, guy ga, goney tey. Ah, maa ngi woo waa ci kaw, Di woo waa mbaar bi, maa ngi woo waa mbaar bi bu baax a baax. Waa mbaar bi moom, ku si mel ne ñoom Ndongo ci am nelawatuñu, ñoom Jibi, gars yi, ñoom Ron Pafal, gars yi kenn nelawatul ngir combat bi. Modou Mbaye, may woo ñuy jàpp si combat bi, l'international Bayel Sall, maa ngi lay woo ci combat bu baax. Maa ngi lay woo, di woo nag kii bi ma sol publicité bi muy Zador. Maa ngi sol Zador bu baax, maa ngi sant Zador bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jarul muy ñëw.
Modou, maa ngi sant Zador, di sant sama papa Aziz Ndiaye, di sant Ba Ndiaye, di sant waa famille bi ñëpp, ñoom Sóora, gars yëpp maa leen di sant. Di woo képp ki nga xam ne yaa ngi jàpp si combat bi, Xaadim Ndiaye, Góora, maa ngi lay woo ci combat bi.
Sëñ bi, doy na gaaw.
Fouta, Maa ngi lay woo, di la woowaat, di woowaat képp ki nga xam ne yaa ngi doon jàppale Mathia, maa ngi lay woo pour nga ñëw jàpp si combat bi.
Doy na, doy na.
Billet yi, monsieur le maire, yow laa sas billet yi. Ahmed Aïdara, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Aline Sall, ñëpp. Waaw, Aline Sall moom yëkkati na 1017 may ma. Waaw, ak billet mu ngi koñ ba boobu génn depuis semaine bële. Yaa ngi dégg? Ah non, loolu après la, loolu moom si loolu après la. Yaa may dégg? Maa ngi woo ñëpp nag, géejawaay gi yëpp maa leen di woo ci combat bi. Balla Gaye 2, maa ngi koy woo di ko ñaanal ndam dimanche ci kàttanu Yàlla.
Jaajëf.
Maa ngi koy ñaanal ndam ba di woo sama papa, sama lépp, muy Lac de Guiers 2, moom xam ñëpp xam nañ ñu mu mel ci man.
Waaw.
Di woo waa Sofraco, waa Air Afrique, waa Cité Suprême, ñëpp maa ngi leen di woo, marché Ndiarème, Bagdad, géejawaay gi yëpp daal. Maa ngi leen di woo. Wasalaam.
Kontaan nañ ci yow. Mbokk yi, rendez-vous bi le 26 la. Booy, kaay leen, ñëw leen fi, champion yi ñëw leen. Booy sebi, kaay nii, kaay photo, kaay photo wu, kaay bokk si photo bi. Booy sebi, kaay taxaw nii.
Ñoo jara falal.
Jug leen.
Ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu.
Aca Gibson, ñëwal. Mbokk yi, rendez-vous bi le 26 la. Kontaan nañ si yéen bu baax a baax.
Ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara Ñoo dim waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul.
Aca bismillah. Soit coalition.
Ba ca ngoonal lu rëy la maa jara.
Waa coalition Defar Sa Gox.
Ñoo jor sax yu takk.
Boobu mooy coalition bu mag bi, mooy bu Baye Mor bokk. Mi ngi leen di woo ñoom ñëpp. Waa coalition Defar Sa Gox, mi ngi leen di woo ñoom ñëpp. Waaw, baax na mbokk yi. Kon mi ngi noonu, rendez-vous bi le 26 la. Ah, waa coalition Yeewu Askan Wi ak waa coalition Defar Sa Gox ñooy ñëw dajaloog waa 2STV ak Bantamba TV. Loolu du yomb ak xale yi ko bokk. Kon rendez-vous bi le 26. Jërë ngeen jëf, merci, jaajëf.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk ñoo.